Kon wóor na ne lenn lu ko Sëriñ Tuubaa fayal ñëpp xañ nañ ci. Kon ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Yàlla ñu tàmbalee ci biir liggéey boobu. Di la jot ci cantu sëriñ bi rek Cheikh Mamadou Mountakha, ndax jàpp naa ne cant bu mën naa weesu cant daal na sax, ndax sëriñ bi mboolem kuy njëboon Sëriñ Tuubaa wala képp kuy ab taalibe bu soyoon nga sànni àdduna nekk ci Sëriñ Tuubaa te fekk na ko ci yow. Kenn gisul ci lu la wax def, kenn déggul ci lu la wax def, kenn fekkul ci lu xasida yi. Loolu nag liggéey Sëriñ Tuubaa bu rëy la, waaye man yéemu ma la ci Sëriñ Tuubaa la ci yéem, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg a defal xam na fa ko jaarale. Kon nag liñ lay ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa ak daraja bis bii, Yàlla suñu borom defal kàttan, defal la wér bu baax, ba liggéey bi ngay bëgg lu ëpp 100 at te mu yàgg, ndax yaatu na ci àdduna sépp nii def bisu xasida, waaye loolu lépp suñu borom ko jaarale ci yow. Ndax xam nga ne ku sos lu baax ba àdduna tukki, tuyaaba ju ci am rek dañ ci amal tuyaaba ji duñ toll. Kon ñu ñaan njaboot Sëriñ Tuubaa ñëpp ngay sant, ñëpp ngay gërëm, ñëpp ngay ñaanal. Ñu daa wax suñu son bi ne ko ñu mbokkal Sëriñ Tuubaa ne ko déggal nañ ne ngay ñëw ñëwal di ñëw, ndax dangaa nekk ci ndigal Sëriñ Tuubaa. Waaye yow itam da nga xam ne ñëpp bëggoo leen lay xool, ku soñoon doo ko fekk ji ndax ca la nga nekk. Te defar seen mbir rek, Rasulullah wax na ne moo bañ àdduna li ci biiram. La in yahdiya Allahu rajulan bika rajulan waahidan xayrun laka min humuri ni'am. Kon nag boo xoolee tey ay junni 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 ndaw defal na ba ci àdduna si fu ci ne ña ngi koy def bisu xasida. Kon ñu jëmal ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne xasida yi ay jëmm lañ yuy wax, yooyu wax Sëriñ Tuubaa kaatib tuduuru bayna al arshi wal kursi tamxu bayna isaa katabtu tazza arshul baaqi. Xam nga ba ko Sëriñ bi wax nii dégguñu ko woon, waaye nii ngay def daanaka guddi àjjuma bu jot, ndax guddi àjjuma yàgg na. Li may def nag boobu moo ko rek moo xool ba mu koy tàmbali boobu suñu xam see tàmbali ci biir si sori booy mat naa ne ëpp 20 di fanaan fay bët set kon du yees. Loolu nag daanaka boo xool léegi mu jege 40 at, te 40 at ku génn ci bi dellu si bu gën kon yàgg na ci. Yàlla dafa fii ñu ko defe tey ci barab bu tedd bii di Porokhane, la ci Sëriñ Tuubaa waxoon doy na sëkk, jërul dolli. Sëriñ bi dafa waxoon ne Porokhane de ku fi ne gan ma fekk la bu laa fekk la. Kon nag ku fi fanaane toog na la wóor ne Sëriñ Tuubaa fekk na la. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi itam xam nga ne lu ci waay wax sa xat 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 dañ ko ñëw si ziyaare bi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bañ na ko ba oto bu bees bu mos a wàcc fii la ko yabal mu ko. Sëriñ Tuubaa rek day séddale ak njabootam. Ak Cheikh Mouhamadou Bachir, Yàlla def na moom la ko Sëriñ Tuubaa cërale, mu saytu ko, sàmm ko. Xam ngeen ni fii bëriwutoon ay murit, mu jànkoonte fi lu métti, def ci lu métti ba dëkk bi taxaw, defal ko Sëriñ Tuubaa. Kon ab cëram ginnaaw itam doom ju tedd bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou. Xam ngeen ne tey ñu wax ne Porokhane ab dëkk la, Sëriñ Moustapha Bassirou sonn na ci lool, lépp ci dundam def na ko fi ngir dëkk bi taxaw.